Bismillah. Laaj bu njëkk bi mbokk mi day laaj mu ne daa déggoon ñu ne gàttub tabaski taamu nañ bu ko nit ki rendi mu defal ko boppam, su ko mënut nag buñ ko koy defal mu taxaw fekke ko. Muy laaj nag lan la lislaam wax ci koo xam ne bu ñuy rendi gàttub tabaskeem day joxe ndigal rek ñu defal ko ko te moom du ko fekke te mën na ko. Ñu di ko tontu ne loolu mu dégg dëgg la, dañoo taamu kuy rendi sam tabaski nga rendil ko sa bopp ci sa loxol bopp. Loolu bu ñu demee ci Cheikh Khalil wax na ko bi muy lim yi ñu sopp ci tabaski, nee na wa dabaxaha bi yadihi, mooy sopp nañ borom tabaski mi moo xam góor la wala jigéen su mënee rendi mu rendil boppam am tabaskiyam ci loxol boppam. Li tax ñu sopp ko nag mooy roye ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom moo doon rendil boppam. Tey nee ñu loolu ci wàcce sa bopp la bokk, waaye nag day fekk nit ki man ko. Su fekkee nit ki mënula rendi, ndax rendi du ñëpp am dëgër gi, du ñëpp xamit àtte yi ci aju. Su fekkee nit ki mënu ko wala amul dëgër gi nag, moom mën naa wuutal keneen mu defal ko ko. Waaye kooka muy wuutal day doon koo xam ne ab jullit lay doon, te it ku baax la, ndax jaamu Yàlla moom boo ciy wutal nit day fekk nga wóolu ko ci jaamu Yàlla ga bu baax a baax, nga wóolu ko ci sellam, moom nga cay wuutal. Su boobaa it taamu nañ nit ki ñëw taxaw fekke ko, ndax ñeeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na soxna Fatimatu ne ko yaa Fatimatu quumi ila udhiyatik fashhadiha, yow Fatimatu jugal nga dem ci sa tabaski mee ñuy defar nga fekke ko. Donte xadis boobu nag lu ëpp ci boroom xam-xam yi saytu xadis jam nañu ko, waaye daal teewul xadis la boo xam ne dañ koy jëfandikoo lu baree bari. Jaar na ci Seydina Ali nettali na ko, Imran ibn Husayn nettali na ko, Abu Sa'id al-Khudri nettali na ko. Kon xadis la boo xam ne siiw na lool. Bu ko defee ñu bàyyi xel na nag yooyu yëpp day fekk nit ki man ko, waaye nit ki su fekkee ne daa tukki ci misaal, kon mënta fekke fu ñuy rey am tabaskeem, mënu koo teewe. Kon bu wutalee keneen loola moom dara nekku ca, ñàkk gaa teew, wala mu nekk ku wéradi wala yu demee noonu ba mënta ñëw, loolu it dara nekku ci. Waaye nag wuutal keneen mu lay rendil te nga mën a rendi, loolu moom sib nañu ko. Niki noonu it bañ lay rendil nga ñàkk koo fekke sib nañu ko. Bu ñu demee ci alxarasi ci sëriñ si doon sara Cheikh Khalil ci la bokk, bi muy sara waxam jooju di wasabaxaha bi yadihi, wax na fa lu mel noonu, wa tukrahul istinaabatu ma'al qudrati, mooy sib nañ nit ki di wutal keneen mu di ko rendil te fekk moom mu mën a rendi. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp mbokk mi day laaj mu ne da doon julli julli ñeenti ràkka, am ci ràkka yi nag boo xam ne bi mu ci egsee ba sujjóot ñaari sujjóot ba noppi da doon nattable ndax ràkka bi am ñaareel la am ñetteel la, muy laaj nu muy def. Ñu di ko tontu ne day def ràkka boobu muy ab ñaareel mu taaye ci, bu noppee julliwaat yeneen ñaar ràkka yi ci des, bu sëlmalee sujjóot sujjóotu ba'da salaam. Ndax képp koo xam ne day sikki sàkka ndax ñaar la julli wala ñett, lim bam julli daal ma ngi koy sikki sàkka, kon lim ba nga xam ne moo gën a néew nga xam ne wóor na ko moom, lim boobu ca lay sukkandiku te la muy sikki sàkka mu indi ko. Ginnaaw moom ñu ngi naan ñaaram ñett, kon wóor na ko ne lu mu néew néew mat na ñaar, kon na sukkandiku ci ñaar yooyu, te ñetteel bi muy sikki sàkka mu indiwaat ko, doog a indi ñeenteel bi. Loolu bu ñu demee ci borom risaala wax na ko, nee na wa man lam yadri ma salla asalaasa rakaatin am arbaan bana ala al yaqin wa salla ma shakka fihi wa ata bi rabiatin wa sajada ba'da salaamihi. Koo xam ne lim julli ci ràkka xamatu ko ndax ñett la am ñeent ci lay nattable, kon ñett yi ci lay sukkandiku. Bu ko defee ñeenteel bi muy sikki sàkka mu indiwaat ko, te bu sëlmalee mu sujjóot sujjóotu ba'da salaam. Kiit ginnaaw mi ngi nattable ñaar la am ñett, kon ñaari lay jàpp, dégg nga, taaye ci, bu noppee indiwaat ñetteel bi, indi ñeenteel bi, bu sëlmalee nag mu sujjóot ba'da salaam, ndax mën naa am kat ràkka boobu mu defoon ab ñaareel ab ñetteel la woon, te kon su boobaa julli gi ëpp na. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp mbokk mi day laaj mu ne ndax suturaal awra sart la ci booy werd? Ñu di ko tontu ne du ci sart de buy tax mu wér, waaye nag sart buy tax mu mat la, maanaam ci teggin yi la bokk daal, sopp nañ ko, sopp nañ ki tudd Yàlla mu sàng awraam.
Bu ñu demee ci téereb sëñ bi tudd Masaalikul Jinaan, bi muy lim teggiini tudd Yàlla, mel na ne junj na ko fa: staqbilal qiblati za tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i. Nee na kii tudd Yàlla sopp nañ mu jublu penku, sopp nañ mu toog ci béréb bu laab, dégg nga, sopp nañ mu mel na kuy ferankulaayu noonu muy toogee pooju. Daal ne kaman salla, kaman salla jooju nag dafay mel ne daa junjaale suturaal awraak yu mel noonu. Dafa mel daf ko junjaale ci baat boobu, ndax nee na day mel na kuy julli, te kuy julli moom ku ne xam na ne day sàng awraam. Julli moom sàng awra sart la ca, waaye tudd Yàlla nag moom sàng awra dañ ko ca sopp rek, ca teggin yi rek la bokk. Ndax ku toll ne Yàlla kuy déyaaleeg moom di wuññi sa awra, loolu duy teggin. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj mu ne bu weeru tabaski wi ñëwagul, daa amoon yéene bu teroo juróom-ñeenti fan yi jiitu tabaski gi mu woor leen, waaye Yàlla dogal bi weer wi feeñee guddi gu njëkk googu moom daa biddanti ba xaddul, moo tax bi mu xëyee wóorut. Muy laaj nag bis yooyu mu ci wóorut ndax da koy fayaat am déet, ak ndax bu koy fayaat da koy tegaleem déet. Ñu di ko tontu ne ni mu waxee day daa mel ne moom yéeney koor gi da ko amoon laata waxtu koor wi di egsi, mooy laata weer wi di teru. Leeralut nag ndax bi weer wi feeñee ci guddi googu yéene na woor bëccëg ba ca topp am déet, loolu moom leeralu ko. Moo tax dañ koy wax ne bu fekkee guddi googu moom yéene woon na koor gi, daa xëy xaddul rek biddanti rek moo tax wóorut, ñàkk xadd wërtoon na tax mu dagg koor googu, ndax naafila moom soo ko defagul dañ koy sopp ci yow rek, bàyyi gi doo ci am bàkkaar. Waaye nag soo ko xasee tàmbali, li gën a wér ci mazhabu imam Malik mooy daa war nga eggale ko. Soo ko daggee te tey ko te benn ngànt waralu ko it, danga koy fayaat. See Xalil wax na ko wa fi nafli bil amdil xaraami, koorug naafila ku ko dagg te tay ko te dog ca doggu araam, mooy dog goo xam ne ngànt waralu ko, dara waralu ko, su boobaa danga koy fayaat. Ba muy limi fay ñay fayaat kooku ci la ko boole. Waaw, kon daal lii laaj bi mooy ndax guddi googu weer wi feeñee nit ki daa amoon yéene bu xëyee woor am déet. Su dee yéene jooju la amoon moom, kon dagg gim dagg koor gi jaaduwut, bis boobu dana ko fayaat. Waaw, ndax naafila la, waaye da koo xas tàmbali ba noppi dagg ko, te naafila ku ko tàmbali da nga koy eggale. Su fekkee ne nag yéene wutoon ci guddi googu, xëy na yéene jëm amoon laata weer wi ñëw rek ci la sukkandiku ba defee ne woor bis yooyu war na ko, su boobaa na xam ne yéene jooju moom munta wér, ndax koor moom bala nga ko mën a yéeneel mu wér day fekk koor ga egsi. Waaw, guddi googu daal ci lay mën a amee yéene xëy woor, te fan yooyu it ku koy woor di ko tegale guddi gu jot da nga koy yéeneel, ndax koor goo xam ne fan ya daa tegaloo te tegale ga warut, fan koor gu mel noonu dañ koy yéeneel guddi gu ne. Moo tax Cheikh Khalil wax ko la masrudin, mooy koor gu ñuy tegale moom benn yéene du ci doy, bu fekkee ne du kooru farata. Bu dee kooru farata nag lu mel ne weeru koor benn yéene dina ci doy, waaye bu dee koor goo xam ne dañ koy tegale te du farata comme juróom-ñeenti fan yooyu mu wax, guddi gu ci jot dañ koy yéeneel. Léegi nag guddi goo ci xam ne yéene na ko te ba mu xëyee wóorut te tay ko, su boobaa dana fayaat bis boobu nag, waaye tegale ga nag moom du ci sart moom. Waaw, su fekkee ne nag yéene wutoon ci guddi yooyu, yéene jëm amoon laata koor ga di ñëw moom du ca mën a sukkandiku, déedéet. Loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Xanaa ñu profité ci foofu ci soññ mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu xam ne fan yii ñu toll ba tabaski gi egsi fan yu am ngëneel la, yu am barke la. Jaamu Yàlla gu ci waaye mën a def rek na ko ci def, ndax Yàlla lu ko waaye defal baax na, waaye lu jëf jiñ koy jëfal ci bis yi moom la gën a taamu ci jëf joo xam dañ ko koy jëfal ci yeneen bis. Loolu ñu bàyyi ko xel, rawatina koor googu. Soxna Xafsa ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, doomi Sayyiduna Umar ibnul Xataab la. Nee na daawut gis yonent bi bàyyi juróom-ñeenti fan yooyu te wóoru leen bañ egg. Rawante nag bisub juróom-ñetteel bi ak bisub juróom-ñeenteel bi, muy altine ji di ñëw ak talaata ji ci topp, ñoom bis la yoo xam ne feddaliku nañ ci lool sax moom. Koo xam ne boole ñaar yëpp jafe na la it, nga xam ne talaata ji moo ëpp solo. Sëriñ bi loolu lépp junj na ko ci téereem bi tudd Masaalikul Jinaan ak téereem bi tudd Tasawudu Shubaan. Wax na wa tisu zil xijjati, wax na xaaun li zil xijjati, wax na taaun li zil xijjati. Waaye bisu talaata boobu sës ci tabaski bi moom moo ci ëpp ngëneel, ndax moom Bis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko woor mi ngi yaakaar ne sunu borom dana la faral bàkkaari at mii ngay waaj a génn ak at male ngay waaj a dugg. Kon bis yu am ngëneel lañu, yu am barke. Mbokk moomu di laaj laaj bi it na xam ne li des ci bis yi bu ko neexee mën na cee woor. Waaw, ndax bis yi yépp am ngëneel. Waaw, loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah, laaj bi ci topp mbokk mi day laaj mu ne lii ab famille la boo xam ne seen waajuru góor dafa génn àdduna bàyyee leen alal. Ñoom nag ñoog seen yaay dong ñoo seq alal ja. Ñu waxtaan ci seen biir ba juboo, kenn ku nekk am loo féetewoo ci alal ja te ñu bañ a miraas. Ñuy laaj loolu ndax lislaam nangu na ko am déet. Ñu di ko tontu ne waaw, loolu lislaam nangu na ko su fekkee ne ñoom ñooñu dong kay ñoo seq alal ja te xam nañ ne seeni àq tolloowu ca, waaye nag waxtaan nañ ci seen biir ba kenn ku ne seet lu mu ca féetewoo, ña ca des bàyyee ko ko, ñu juboo ci xol bu sedd guy, loolu koy dara nekku ca. Waaye nag su fekkee gone da caa nekk moom, nañ xam ne duñ ko mën a yóbbaale ci loolee. Gone gu mësurut bu ca nekkee faaw moom dañuy seet lam waroon a am ci alal ja ñu génne ko teg ci béréb ba mu màgg jël yëfam, ndax moom xamuñu loolu ñuy def dana ko jig am déet. Waaw, waaye ñu bàyyi xelit ne yu mel noonu it li ci gën mooy ñu leeral ko rek ba kenn ku nekk xam la nga am fam tàmbaleeg fam yem, ndax nit ñi léeg-léeg ñu mel ne ñu juboo lool ba mën a bokk dara, te buñ demee ba ca kanam dootuñ ko mën a bokk. Léeg-léeg ñu ne kër sàngam buñ ko miraas nañ ko bàyyi di ko dëkkee, waaye ñu dem ba ci biir kenn ku nekk di jàppanteeg sa moroom. Mbaa boog ñu génn àdduna ñoom ñooñee seenu njaboot gi ñëwaat ginnaaw ba di xëccoo ci mbir mu mel noonu, loolu lépp day faral di am. Moo tax daal li gën mooy bu nit ki génnee àdduna lam fa bàyyi ñu miraas ko ginnaaw àq yi tolloowut, kenn ku nekk xam li cay sa àq, nga xam ne fii la tàmbalee fii la yem, loolu moom xëccoo dootu ci am ba faaw. Ndax séddale bu aw yoon moom léeg-léeg wolof yi dañ koy ragal, waaye nag mooy indi jàmm, mooy tax kenn ku nekk dootoo tooñ sa moroom, te it da ngay xam sa àq fi mu tàmbalee ak fi mu yem. Waaw, ñooñu daal loolu ñu def dagan na, donte nag la gënoon mooy ñu séddale ba kenn ku nekk ñu xam sa àq fi mu tàmbalee ak fi mu yem. Waaw, ñu bàyyi xelit ne ni ma ko waxee, bu ci ay gone yu ndaw nekkee moom kenn du leen mën a dugal ci yu mel noonu, ñoom faaw rek ñu xam la ñu am ca miraas ma nu mu toll ñu génne ko. Waaw, loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah mbokk yi, loolu moo fi rotoon ci ay laaj yu jëm ci wàllu diine, ñu doon jéem a góorgóorlu ci tontu ko. Lépp lu ci jub rek ñu ngi koy sant sunu borom subhaanahu wa taala, te xam ne lépp ci ak mbaaxam la, ci teraangaam la, ñu ngi koy ñaan mu barkeel ko. Lépp lu ci dëng it ñu ngi ko koy tuubal te ñaan mu jégal nu ko, te di ko jégalu bokk yi ko doon déglu yépp, tey sàkku ci borom xam-xam yi luñ ci dégg ci njuumte rek ñu jubbantiwaat ko ba njariñ li gën a matale. Ñu ñaan Yàlla it xéewal yi nekk ci bis yu tedd yi ñu tollool Yàlla defal nu ko ñun ñëpp, te defal nu fekkewaat ko at yu bari itam ànd ak jàmm. Yàlla saxal nu ci ndigal sëriñ bi ñu bañ koo génn, te musal nu ci seytaane ak yàq-yàqam. Barke Sëriñ Touba, barke Sëriñ Afi Ahmadul Muxtaar imaamul muttaqin. Jërë ngeen jëf, wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.